Établissement Touba Darou Rahman, ETDR, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko, ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal.
Waaw, mais siyaar nañ la.
Ci loo ne?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Xam naa ne mbër ma nga li ma lay njëkk a laaj sax mooy mbër moo xam ne Alliance bu bëree bu daanoo day am combat, bu daanoo day am combat. Say secret lan la ba même boo teg lay defet sax daa ami combat ginnaaw bu mu la nuyoo?
Waaw, mais man sama combat day neex te du yàgg. Mus ngaa gis arbitre suuf na Alliance génn na saako yi, wala Alliance daw na, wala Alliance combat bi am na 5 minutes? Musul am. Ay ndaw lañ, dañuy wut si suñu morom di wut si. Bu ñëwee dañuy def lu si war, mooy ful la, fayda ak jom. Lu ñu si Yàlla may ñu gërëmee ko.
Mais lan moo tax doo liir combat?
Waaw, mais man maanaam ba may tegale samay victoire, dama daan ñëw di bëree comme ni ma daan bëree di daan. Mais tey su ma koy bëree di daanu, faaw ngay dégg dara. Mais man noonu laa yàgg a bëree, mooy arbitre soufflé na, mooy def naa li ma war a def, lu ma Yàlla may ma gërëmee ko.
Jotul nga xoolaat léegi kon li lay daan lan la?
Waaw, maa ngi koy xoolaat bu baax a baax. Waaw, yàqamte. Waaw, yàqamte moo may daan. Parce que boo xoolee combat yi ma mujjee bëre yëpp, xam naa ne booy yi ma daan yëpp maa leen mën. Mais damay ñëw am confiance boo xam ne ci sama bopp du yoon. Dàq naa nit ba mu daw ba ñu ñëwaat ci géew bi, ma war a taxaw liir combat bi, ma bugg koo dàqaat.
Parce que Laurent moom nga mujj a bëreel mu daan la. Ñëpp dañ ne woon côté xeex bi yaa ko ci avantage, mais keroog dañoo gis Laurent boo xam ne daa mel ni daf la waajal ci xeex, ndax daf la répondre ci xeex bi.
Waaw, non, Laurent benn coup la ma dóor, mooy ci ginnaaw saako yi. Boo xoolee dama ko dàq ba mu génn, mu doog maa dóor coup ci ginnaaw saako yi. Mais moom amul benn coup bu ma dóor bu dal ci géew bi. Yëpp maa koy dàq di ko dóor muy arrière ba ci ginnaaw saako yi, mu dóor ma coup. Loolu moo ma gaañoon. Mais booy génération bi yëpp, billaahi, bu dee bëre dàq ñu ko, bu dee xeex dàq ñu. Mais nag Alliance balaa muy dugg ci géew bi Alliance, mais bu duggee ci géew bi nekkatul Alliance.
Babacar, am na lu ñu wax mooy Alliance du entraîné. Entraînement yi war ci moom du ko def. La yan leeral nga mën andi ci loolu ba Alliance prochain combat am mu weddi lu mel noonu, bu sumee ko gars yi gis ni Alliance mi kat li mu waroon a daj ci yoon daj na ko?
Waaw, parce que loolu moom mën naa wax ne dëgg la du dëgg, parce que nekk nañ ci écurie boo xam ne ñun ñooy entraîné suñ bopp, muy Pikine Waxinaan. Amuñu coach, amuñu école bu ñu entraîné. Ku nekk da ngay sàcc sa bopp dem entraîné ji.
Loolu ndax wóor na?
Waaw, mais wóorul, mais ñu ngi xool nan la ñuy def ba dem ci beneen écurie. Waaw, ñu ngi xool nan la ñuy def ba dem ci beneen écurie.
Parce que nag fi sa tur toll ak ni nga siiwee ci làmb, di ñëw ci làmb andi woo état te ne ko ci écurie boo xam ne buy tax ñuy wax la, loolu tamit léeg-léeg que mu changé da xanaa.
Waaw, non, changé na ma, jàng naa ci lu bëri, parce que tey maa ngi préparé combat bu ma munti bërewaat, écurie Falaye Baldé laa koy bëree.
Parce que léegi da ngaa dem Fallaye?
Non, dew ma fa, mais fa laay entraîné. Mais fa balaa ma fay dem, faaw saison bi tëj ba nga am démission. Mais combat bu may mën a préparé, foofu laay dem préparé ko.
Nangul nañ la ko waa kër Fallaye?
Non, ñooñu sama kër la. Foofu lu ma neex laa fay def. Su ma neexee am combat dem contact fa moo nekkee si beneen écurie, loolu amul problème. Waaw, parce que ñoom su may papa ñoo fa nekk ak su may mag, su may rak. Kër Fallaye.
Mais yaa tut kër Fallaye, ane Ama?
Waaw, mu ngi si jàmm.
Ah, Ama soru na, soru na gaynde de Gris.
Kan mooy gaynde gi?
Gris.
Yaa ngi doon dégg Boy Niang mu naan Balla Gaye gaynde gu màgget gi. Gris nag mooy gaynde gu màgget gi. Waaw.
Lu tax nga wax lii?
Day daw dépasse, xaalis lay wut.
Alliance.
Barke.
Gris Bordeaux, da ngaa bëgg wax xaalis a ko dugal ci Ama Baldé?
Wóor na maam Cheikh Fall, bu arbitre soufflé di li war ci.
Woyul, woyul bala ngaa waat, woyul.
Gris Bordeaux, da nga ne xaalis moo ko dugal ci Ama Baldé?
Xaalis moo ko dugal ci Ama Baldé, dama koy dëggal.
Bu dul woon xaalis?
Du bëreeg Ama Baldé, xalaatu ko. Waaw.
Léegi loo bëggoon a waat sax nga ne?
Ma ne la Gris Bordeaux entraînement yi war ci boppam dootu ko daj. Da ñemeetu koo daj sax.
Da koo mënatul wala?
Nga non, même buñ ko mënee dootuñu ko daj. Dinaa lay wax leen de, ñu nekk ci kaw ñëpp, ñi ci daj lu métti dañ leen di compter. Parce que fi mu toll nii amatuñ ku leen di wax wow na wala tooy na. Luñ bëgg a def ñu ngi koy def, yor nañ xaalis, yor nañ ay kër yu baax. Kan moo leen di sonal? Sonatuñ de, rey ñu seen bopp rek.
Gris ay millions kan moo maanaam kan moo ko bëgg a bàyyi?
Maanaam Gris Bordeaux, man maa la ko wax, du indi état, dina gaaw a sonn comme combat bi passé, gaaw a sonn boobu mu def bu raw boobu lay def.
Mais Ama Baldé ak li mu toog bëriwul 5 ans ba pare, combat bi mu war ko bëri ci 2 mois 15 jours, jóge ci blessure, Moom tamit daa mel ni moo Gris Bordeaux sore wuñ de, xëy na dafa gën a nekk xale rek, mais ci côté état dafa mel ni sore wuñ pour le moment.
Mais Ama Baldé mu ngi waaj ay xale, mu ngi entraîné ay boy, mu ngi contact, mu ngi bëre ak ay mbëri bëri yu préparé combat Pikine, mu ngi bëre ak ñoom. Kon bëre baa ngi si moom ba léegi, waaw.
Parce que li Lamine laaj daa jara bàyyi xel, ndax combat bi soreetul. Ñu ngi ci début, ñu ngi ci mois de mai, juin, juillet, maanaam 2 mois moo des ci combat bi.
Déggoo lu ma la wax, borom nel bi bu sumee ko ngeen xam ne am na doole. Billaay, maa la ko wax de.
Kon da ngaa bëgg a wax ne daal bu doxee ci kaw Gris, Gris da koy xajal.
Déggoo lu ma la wax, Gris du xaar Ama Baldé, da Ama Baldé du xaar Gris. Kon combat boobu dañuy daje. Waaw, mu ngi noonu nag, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci xaar.
Léegi bu loxo jógee?
Ama daan ko.
Dóor mu daanu mënu fa am.
Déedéet, Ama du mbër bu ñuy dóor mu daanu. Malick Niang moo dàq xeex si làmb ji, bu ñu ko remisé daa taxaw, waaw.
Ama jóge foofu jëm ca Modou Lo tamit, muy ñaari problème.
Waaw, mais xam nga roi des arènes bi daa war a ñëw Pikine, dañ koo namm, dañoo am yaakaar ne day ñëw incha Allah ci kattanu Yàlla, parce que Ama ku mënul daan ci làmb amul. Xale la, gëm na lu muy def ba pare, jàmbaar la. Maa la ko wax, déggoo lu ma la wax, maanaam ñi si kaw ñi si daj dara li Ama di daj, mbëri ko si daj bëreetul de.
Da ngaa bëgg a wax ne Modou du daj coono moom it.
Modou Lo fi mu toll nii julli gi ak jàpp gi la gën a farataal.
Ah, loolu moom ñëpp ko war a farataal.
Waaw, mais nag moom la gën a.
Mbaa farataal nga ko?
Bu baax a baax.
Moo gën a wóor lépp de.
Ak waaraate ak waara ak waaraate.
Loolu ba tey lu baax nga wax de.
Moom nag moom cadre lamb fi mu toll nii da ko.
Ko entraîné de, ndax dama koy gis mu entraîné ba guddi.
Cadre lamb génn na, Modou génn na cadre lamb. Modou fi mu toll nii da koy lijjanti rek, roi des arènes bi lay xool nu mu ko dénkee Ama Baldé pour.
Yow mbaa ñi nga jàpp ne dañ koy lijjanti doo am njumte ci ñoom.
Ban njuumte? Ama Baldé da koy indi Pikine, day fanaan ci Pikine la neuf. Waaw, incha Allah ci kattanu Yàlla.
Sunu alias.
Waaw, léegi damay nuyu sama sëriñ, sama xarit, muy sëriñ Samba Ndour Touba.
Ah, sama xarit.
Samba da nga naan sunu waa Samba, waa sunu xarit Lamine.
Suñu xarit, waaw.
Samba Ndour.
Kooku sama waay la, dafa may jàppale, di ma may xaalisam, xam nga, di ma taxaw si bépp côté, barke sëñ Fallou.
Bu baax la.
Léegi daf maa woo wax ma ay kàddu yoo xam ne maanaam kooku jàmbaar rek moo koy wax si jàmbaar. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tam Yàlla. Maanaam daa am lu ma ko waxoon benn jour, dama ko woo téléphone ne ko am ngeen ay concurrent, mu ngi nii. Ma ne ko ñu ngi ñëw, mais nag li ngeen fiy def amul kenn ku koy def, seen affiche li muy def amul kenn ku koy def. Man maa ko wax, maa ko woo téléphone yàgg.
Yaa ko wax Lamine.
Maa ko woo téléphone ne ko am na ñeneen ñuy ñëw te concurrent la ñu doon. Parce que boobu yëg naa lu bëri. Man doomu dëkk bi laa, si dëkk bi laa dëkk. Maanaam kër yi nga xam ne ñi fay dugg dañuy ñaan audience, man su ma fay dugg damay dugg carrément. Keroog dañ maa invité plateau DTV, moo gën dugg direct, Sénégal yëpp ñu ngi koy seetaan. Mu nekk suma xarit, nekk suma waay, maa ngi koy ñaanal moom Passoulay Babacar Diaspora, DJ ATM, xam nga waa États-Unis, New York bi yëpp maa leen siyaar, di ñaanal suma xarit, suma jigéen Maria borom Italie, Yàlla defal ko tawféex.
Mais est-ce que xam nga ni nitu kaaw ba la nitu yow da nga war a dem États-Unis yow?
Waaw, non, damaa war a dem, bari sëñ Fallou, damaa war a dem. Moo gën damaa war a ñëw États-Unis, man Pa Souley Babacar Diaspora DJ ATM damaa war a ñëw.
Moo Ndiaye directeur woowaale ko ci de.
Waaw, moo Ndiaye damaa war a ñëw ak suma xarit Fat Kébé borom États-Unis, damaa war a ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal Pape Diouf menn, Pape Diouf l'international.
Génération consciente wala.
Pape Diouf menn woykat bu mag bi si Pikine, maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Sama waay ku baax.
Numéro 1, Yàlla defal ko tawfeex.
Aka mën a way te baax.
Ko kenn du moom.
Sama waay la.
Keroog wàcce na Almadi moom ak xaritam Bour Gueweul ak waa mafia bi yëpp. Ñaanal naa Lamine, ñaanal naa la yow, dama lay topp, dama lay bëggee, yàgg na depuis Equivox, dama lay topp di la bëggee. Barke Sëñ Fallou, daa am loo xam ne da nga koy liggéey si làmb. Lamine tamit noonu, Yàlla na leen suñu borom defal jàmm te seytaane bañ a dox seen diggante.
Amin waay.
Jërëjëf, kontaan naa.
Amin.
Établissement Touba Darou Rahman ETDR di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Établissement Touba Darou Rahman am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal.